Information.
Maire Ndiarème moom, bu nu ko seetee, nun waa Darlo Fas amul nu benn intérêt, te Yàlla rek laay waxal. Mosu noo defalum ndox, defalu nu courant, defalu nu sax mbaarum seng, te borom saret yi sax dafay juuti 200 francs, nu ngi leen koy defal. Nun nag Yàlla dëgg la bëgg. Malick Fall mi ni wax ak baaxam moom bu baax it baaxu ci waa Darlo Fas. Yàlla dëgg rek la bëgg. Ma ragalu ma ku Yàlla bind dara, mosu nu koo defal. Sénégal ba Sénégal daj, dalu Ndiarème may fay ko fas 200 amul ci Sénégal gépp. Fii maire Ndiarème doo nga ko fi fayu ko, te nun ñi koy fay du yàgg yàgg ba nu taxawu ni ci lenn. Saa yu ne wate jot na, nooy jóg taxaw wate leen ay téeméeri nit leen mat nañ ko ak lu ko ëpp, waaye mënuñoo taxaw maire Ndiarème ne Darlo Fas noo leen defal li. Déedéet. Man dem naa ba ci nga xay bi moom la di joxe juuti, ma ne ko est-ce que fasu dara lii par alxames ñaata lay dugal ci kees gi? Mu ne ma sans départ, wax ma wax bu kenn xamul. Ma ne ko loolu amul. Alxames bu ne Darlo Fas den génn lu ma 30 000 wala 35 000, te yéen mosu leen defal dara. Kon loolu mooy sunu njàmbat. Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu mbaarum seng sax munu mën a seelu bu nawetee. Te fas yaa ngi ni bari ba dee, fas fu fi jar den fay 200, benn fas du manqué. Te ñoom mënuñoo wax ne maçon defal dalu Njaaréem dara. Li nu gën a ñor nag, ñoom amuñu suuf suñu jox te dinu fayu ko ay droit, ñu fay droit yu mat. Du nu may mbaar mu ni seeloo, du nu may fu nu wuteem ndox, waxuma la nag ab douche yaa la gën a yomb muy mbaaram seng képp. Malick Fall joxuñu ko, ay moromam joxuñu ko. Ku nekk ci mairie Njaaréem bi ci nga bokk, dafa lu nu dara, xanaa fab sunu ñaq di lekk. Loolu nag ci doole lañ ko teg, waaye teguwut ci dëgg. Nit ku koy laaj alalam, da nga ko war defal la mu bëgg wala nga di ci jéem. Jéemuñu ci nun dara, defal lu nu dara. Man Ousmane Fall maa ko wax, maay chefu daral bi.
Léegi daal li ñuy bëgg mooy ndox, courant ak jàkka ak sécurité. Ja ab daral day am sécurité, daral day am sécurité, ndax nañ am sécurité. Ak dara lañ bëgg goo xam ne gi day am sécurité, ñu miiree ko. Moo mënu fi dara rek, dañ ñu ko abal dong. Loolu daal lañ bëgg ko nu dimbalee. Ñuy fay droit, ndax dañuy fay juuti ba mat, di fay lépp, te amuñu daral. Dégg nga wax bi, amuñu dara te dañuy fay fas wu jar ñu joxe 200 te amuñu dara. Loolu nag lañ bëgg mu deñ, utal leen nu ab daral bu nu miiree ak sécurité.
Ndox, loolu daal la ñu bëgg.
Incha Allah.
Waaw, nañu fexe lampe ak ndox, loolu daal laa ci sànni man.
Man na nga ci raison. Ñu dëkk ci dëkk bi, amuñu ndox, amuñu courant, te ñi indi marchandise fii gënuñ ñu. Bu ñu demee seen dëkk yi, dañuy gis ndox, dañuy gis courant. Regarde lii, fan marché bu toll nii, mbalit kese moo fi am, mbalit kese moo fi nekk. Ñu yor suñu million, nekkuñ ci sécurité, amuñu fu ñu jullee, amuñu fi toilette. Waaye ngir Yàlla, état bi luñ ci mën, muy président baak maire baak Dame Diop ak koo xam ne jullit nga mbaa nga ëpp ñu ci xam-xam, jàppale ñu lii te Yàlla tax, parce que ay jullit kese lañu. Yéen mënuñu leen fay, parce que li ngeen ñu taxaw, Yàlla rek moo leen di fay. Dañuy ñaan seen télé bi, li ngeen ci bëgg, Yàlla na ko suñu borom def ci barke Sëñ Fallou Mbacké.
Bërëbu liggéeyukaay la, ay boroomi kër lañ, dañ fiy ñëw di fi daw dépasse ak addiya. Fee lañ nekkoon ci daral bële mu xat, suñu borom dogal daral bële ñu jaay ko ba mu jeex, ñu ñëwaat fii. Mais gis ngeen fii mbalit mi ni mel, dafa am mbalit, amuñu ndox, te dañuy fay droit nag moom, dañuy fay suñuy droit, dañuy fay juut, dañuy fay lépp. Mais gis ngeen li lépp mbalit la. Te bu ñu amoon lu ñu gën a ñu jëlee fi mbalit mi, defal ñu ndox, defal ñu fi courant, defal ñu suñuy matuwaay comme ñu am comme yeneen daral yi. Jooytu nañ ko Malick Fall, jooytu nañ ko fu ñu ko war a jooytoo fu ne. Chance bi ñu bëgg nag mooy ñu defaral ñu fii ba mu baax, ndax fii fi la ñuy suturloo, suñ teraanga fi la nekk. Suñ borom dogal na, yaa ngi dégg mbalit mi, gis nga ni mu def, salte na, matuwaay yi des na, te amuñu ndox. Bidongu ndox ñu ngi koy jënde, bidongu ndox ñu ngi koy jëndee 100 francs, bidongu ndox ñu ngi koy jënde fii 100 francs ci robinet yi, te dañuy dem di ko roote ci beneen robinet, mbaa ñu takk suñuy saret dem di ko rooti, te ñu ne si dara bi. Te bu maanaam ku jaay fas da ngay fay juuti, da ngay fay say droit, fa def lépp. Wax nañ ko Malick Fall, wax nañ ko fu ne. Ñun nag li ñu bëgg mooy ndox ak courant ak ku ñu saytul daral bi, defal ñu ko.
Mujj yaatoo yaatu. Waaw, daral ji de moom yaatu na, waaye am na yu bari yu ñu fi teewoo te amaguñ ci dara, wax dëgg Yàlla. Muy comme wàllu ndox, comme wàllu lumière, buñ ko amee jël ak ñu sotalal ñu daral gi. Loolu daal mooy suñu problème quoi. Waaw, problème mu ndox suñu problème la, problème mu lumière suñu problème la. Waaw, parce que fii dafa xaw a xuree, yaatu na nag, macha Allah, mën nañ fee nekk niñ ko soxlaa, mën naa nekk, waaye ci kaw ñu accompagner ñu, muy lan? Muy ndox, muy lan? Muy courant. Buñ mënta am courant, am suñu ñeenti lampe solaire, koñ bu ne am benn, loolu dinañu dimbale bu baax a baax a baax.
Mës ta ñëw daral bii moom Malick Fall. Kenn mësu xamul sax fuy daral bi nekk xanaa. Xam ko. Yàlla dogal na nun li ñu yor mooy matériel adduna bi, Sénégal yëpp fas moo nekk seen matériel. Ci la ñuy béyee, ci la ñuy sëf, ci la ñuy def li ñuy def, waaye fas faale wuñ ko. La tàmbali ci ministère ba léegi nag faale wuñ daanaka fas. Te fas moom mooy waleeru Sénégal.
Ndax fi mu ne tey lépp loo jëfandikoo fas moo ca ne. Saret yi nga gis fas a ko yor, bu ñuy béy fas la ñuy béy, buy sëf moom ngay béy, sëñ bi bu wootee fas ay ñëw. Waaye kenn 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 faalewul fas. Man maa nekk chef daralu Touba Toul, waaye la fa nekk it lu bon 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 moo tane, ndax foofa 20 dërëm la ñuy fay par fas. Fii nag wax dëgg si Yàlla 1000 francs la ñuy fay, 100 francs moom la ñuy fay fas yëpp.
Sénégal gépp.
Waaye fii neewoon naa leen bu ngeen ko defoon sax 200 ca ñuy fay yëpp wala 100 francs ca ñuy fay yëpp sax moo nu gënal. Nu bëggoon nag yéen waa dëkk bii nan àndandoo dem ci maire, mënuñu caa dem nag kii fi nuy fi ñëwal maire nanu dimbali ci menn mbaar wala ndox wala courant benn ñaari fas peut sax buñ ko amee baax na.
Dégg ñu ñuy dara te juuti bi duñ ci manqué benn fas, fas bu ñu jaay dañ fay 1250 wala 1000 francs dañ ko arrangé. Lii suñu problème nag mooy kenn ku ñu taxaw fii amuñu ko, amuñu place bu baax. Marché bu ñu mas dem Sénégal man fi may wër fu ñu dàgg dañuy dem ubbi dugg yeew suñu fa si biir fanaan ba bët set ñu am ndox am mbaar mu ne gis nga fii ñu nekk amuñu fenn fu ñu toog. Loolu lu ñu naqari la nag te amuñu kenn fu ñu ko jooyte, amuñu ko def. Sénégal ba Sénégal njóob gi boo demee tey seen marché ba moo gën kër. Marché bu normal bu rafet fa la ñuy tëdd, fa la ñuy fanaan. Boo demee saa sa lépp da ngay sangu ba set. Njaarim nag ñun teguñu ñuy dara. Loolu man Gaye Ndiaye man maa wax lii.
Fi mu toll nii affaire bi saturé na, xont bi metti na, seer na, mooy lu ñu metti daal. Du xam nga ne wax nii bu baax. Waaw, amuñu courant, amuñu ndox. Fi mu toll nii fas wu jar ñu fay juuti 1000 francs. Du xam nga li ma wax nii bu baax. Amuñu ndox, amuñu courant, lii metti na. Fi mu toll nii suñu fas yi bu ñu kii amuñu fu ñu leen woggee, amuñu fu ñu kii, xont bi seer na, saako ngooñ 1000. Du xam nga li ma wax nii, kilo di paas 450, kilo dugub 75, xam nga dafa metti. Te fi mu toll nii fii xoolal ci naaj bi la naan fang bu doon taw fi mu toll nii fu ñu jëm.
Ban commencé nekk Njaareem di ko jaay ay fas, bañ jógee daral ga ñu amoon ca gaar bi ba léegi amuñu daral. Fu ñu nekk dañ ñu koy abal. Fii Ousmane Fall ko lijjanti ba abal na ko. Ndox amu fi, bidon 20 dërëm la ñuy jënd, ca bidon 5 dërëm lañ koy jaayee. Fii 20 lañ koy jënd ak fanweer. Amuñu daral ca fas wu ñu jaay danañ fay 1000 francs. Loolu nag lañ bëgg solution. Yéen ñi nga xam ne dox ngeen fi ñëw ba fa sëñ Fallou mi andi leen, ñoo ngi leen di sant. Lii nga xam ne fa suñuy kàddu mënu faa jot ngeen nu fa jotal, ñoo ngi leen di sant. Mbooloom daral ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di sant. Ngeen jàppale ni ban am daral goo xam ne noo ko moomal suñu bopp. Ndax fii kat boo neexoon ki nu ko abal ne suba suba du ngeen fi yeew, te dañuy jaaxle. Comme daral genn newoon ci wetu marché dañ ñu ko abal, danoo xëy xëy mënatu faa def xajati nu ñëw fii. Kon nag loolu leen bëgg mu deñ ak nu mu mën a deñe, nu ñu mën a dimbalee ba ñu am béréb boo xam ne état ko moom, defaral ko ba am sécurité nu mën faa nekk. Ndax am na ay doomu aadama yi nga xam ne ñooy indi fas yi, ndax jaaykati fas yi du ñu ànd ak fas yi, dañuy wut ay doomu aadama yi dàq fas yi di ko indi, te bu ñëwee di fanaan ci àll bii wóor, doomi jaambur nga fanaanal ko ci àll mu yori ay millions wóor. Kon nag nañ ñu dimbali fa am place boo xam ne noo ko moomal suñu bopp mu am sécurité.
Ndax daral gi fan lañ jëkkoon a nekk, maanaam mu xat ci ñun lool, amuñu fa daral. May leen nañ leen toxu comme place jàmboor la te dañ koy soxla, dem ci suñu yëf moo ñu gënal. Mais nag bi ñu jógee joxuñu suñu yëf, dañoo àbb fii ba léegi ci lañ ne amuñu robinet, amuñu dara. Maanaam loolu ci lañ nekk, amuñu fuñ ko joxe. Dem nañ fu ne, ñi fi nekk wax nañ leen pour ñu dem ci maire bi ki fi ne mu jàppale ñu ci, waaye loolu ba tey dox nañ ko mais dara sottiwu ci. Loolu nag ku ñu jàppale woon wutal ñu daral boo xam ne si suñu ñëwee dañu ubbeeku bi matériel bi ñu fiy def dana baax ci ñun lool, waaye nag amuñu loolu. Jooytu nañ ko fu ne mais nag amuñu ko. Loolu mooy suñu jafe-jafe. Daral moom ba léegi amuñu ko, dañoo coxandu fii rek, place jàmboor la, sëñ ñu fee def dara.
Parce que ñun fii ñu nekk nii tey manquement yi ñu am dafa bëri lool, te manquement yi normalement état moo ñu ci war a jàppale defal ñu ko quoi, surtout monsieur le maire Malick Fall. Fii dañuy fay ay taxes municipales, amuñu mbaar, amuñu kenn organisé wuñu quoi, dañu ñu bàyyi rek ñuy dem ci ni ñu bëggee quoi, te loolu moom moo jaaduwul. Normalement dañu bëgg ñu taxawuñu ni ñu taxawoo yeneen marché yi ci des yëpp, parce que fii marché la, booy xool mooy marché bi gën a rëy ci marché yi, parce que boo xoolee li fi nekk ci fas fi mu nekk nii ëpp na 100 fas. Gars yi xam naa dañ leen ko won ci film yi boo leen xoolee bu baax. Kon normalement da ngeen war a ñëw jàppale ñu, taxawuñu ba ñu mel comme suñu morom yi ni ñu mel. Bu ngeen demee ci yeneen daral yëpp lii dafa am quoi. Man nag man maa yore acte de vente yi, fas buñ fi jaay maa koy bind, maa koy légaliser. Moo tax parce que dañu bëgg lu wóor. Daral li am fii ci daral bi daanaka amul ci benn daral. Ñun fii fas bu ñu fi jaay fas bu wóor lay doon. Ki jënd fas dafay andi quarantaine, ki jaay dafay andi quarantaine. Ci maanaam ñun lépp lu leer la ñu bëgg a def toujours, bëgguñu wàccoo benn yoon ak yoon quoi.
Information.